Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Ahlu Sunna Daaru Sunna, maa ngi leen di siyaar bu baax. Bal laa doon laajte, bal football daga na wala xaraam na? Ku ma koy dégalal nag na ma indil dalil, ki ma koy xaraamal tam na ma indil dalil. Soxla mu nag kuy waxee xalaatam, ay dalil daal laa soxla.
Waaw, football day bare na lu ci xaraam. Bare na lu ci xaraam, ndax ñun ni ñu xamee football te moom lañ gis ñëpp di ko defee, ñi football ñëpp ci télé yeeg ñoom seen, mooy joueurs yi ay kilote la ñuy sol, tubéy yoo xam ne bu guddee ba guddi, bu fekkee gudd na ba gudd, day cof om bi, day ñëw bay agsi ci om bi, foofu la yem. Te loolu lislaam dafa daax. Lislaam dafa waxoon ni colu góor na agsi lu mu gàtt gàtt, na agsi ba ci oom yi. Waaw, oom bi ci boppam dafa war a sàngu, te oom bu sàngu rek moom yaa ngi dugg ci awray góor. Te bu génnee nit ñi di ko gis, kooku bàkkaar la. Ndax xadis ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon laana allahu annaazira wal manzura ilayhi. Naam, laana allahu annaazira wal manzura ilayhi. Xadis noonu la ñëwee. Yàlla rëbb na ki fësal bàkkaaram, waaye ki ko gis moom it Yàlla rëbb na ko. Waaw, kon man mii di seetaan mat, man Yàlla rëbb na ma. Waaw, Yàlla rëbb na ma, ndax ñoom seen awra day feeñ, ala kulli xaal seen awra day feeñ. Waaw, boobu benn ci. Waaw, te it football boobu moo jur tribune. Waaw, football ñuy football ci stade yii nii moo jur tribune, ndax football boobu moo indi ñu indi place yoo xam ne góor ñi jigéen foofu la ñuy jaxasoo, nga xam ne foofu dañuy daganal góor ak jigéen jaxasoo. Te li ko waral mooy football bii, ndax football bu amul woon ñu góor ñi jigéen duñ fa jaxasoo. Te góor ak jigéen di jaxasoo dafa xaraam, daganul ci lislaam. Waaw, daganul ci lislaam. Jàkk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fa jigéen ñi daan jullee, boobu góor ñi ñoo nekkoon ca kanam. Dem ba yàgg Yonent bi wàccee xadis sax, xadis bi péng, Yonent bi ni góor ñi seen sàpp gën ci ñoom mooy bi ci kanam. Waaw, góor ñi daan njëkkante sàpp yi féete kanam. Waaw, mun jigéen ñi sàpp yi bi gën ci ñoom mooy bi féete ginnaaw. Waaw, te bu masaan julli ba sëlmal, jigéen ñi daan njëkk génn, ndax Yonent bi mi nga doon tere góor a jigéen jaxasoo. Te bu fekkee ci kaw tribune yi góor a jigéen dañ ci jaxasoo, te match boobu moo ko waral. Loolu it dafa xaraam. Ñaar, match bi ku ne xam na ni lu ci bari ci waxtu julli lay am. Man da yi ma gis ni yi xew nii, man la sa ma sa loolu daf ma jaaxal. Sénégal fu ñuy football ak timis rek, man daal loolu man yéem na ma lool, nu ma metti dafa ëpp. Waaw, bu fekkee waxtu julli la moom, nga xam ne jour bi moom xalaatul julli ci waxtu moom. Waaw, moom wala su fekkee dana julli moom day fekk rek mu am occasion, lii jeex tàkk, lii jeex tàkk rek. Waaye xalaatul match bi daw mun day julli ak yooyu noonu, xalaatu ko. Te loolu dafa xaraam. Waaw, mbir bu fekkee dafa ñëw gaar ba mënatoo julli ndax lii te mu nekk ay caaxaan, ah loolu xërëm lay nekk ci yow. Ah, ab xërëm lay doon ci yow, ndax lépp loolu tere jaamu Yàlla ci waxtoom, te loolu gisoo ci benn farata, lépp ay lahibun lahwun la, laibun lahwun. Ah, loolu moom dafay daal di xaraam. Ah, ndax waxtu julli nekkul lu ñuy caaxaane. Ah, waxtu julli nekkul lu ñuy caaxaane. Ah, kitaaban mawquutan lañu Alxuraan jàngal. Ah, benn julli boo ko julliwul ci waxtoom, Yàlla nee na bu ndajee yawmal xiyaam da nga fekk ma mer lool. Loolu wax ni Yàlla Daawuda. Waaw, kon julli moom lépp tax te boo xoolee football yi dooni ma dafa bi maanaa dañ ko sopp, doom ko wax, doom wax dañ kaa bëgg, do yëpp doo ko wax. Kon foofu kese kese kese, waaw, foofu kese kese kese. Te ki ji football ñu koy fay, wax dëgg Yàlla mi ngi def lu araam. Bu fekkoon ñoom daañu sol tuba yu gudd di ko def ci foo xam ni bu fekkee ni ñoom pour man ma mën a ñëw ci li nga xam ne bu amee rek football moom pour nga araamal ko dana jafe. Te foofu laay terminer, mooy su fekkee ñiy football dañuy sol tuba yu jot, su fekkee duñu ko def ci waxtu julli.
Su fekkee daañu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi duñu jaxasoo, bu boobaa day li koy araamal, man gisaguma ko, jàngaguma ko. Ah, bu boobaa li koy araamal jàngaguma ko. Mais ñett yi li fag ñi ngi ci fubal du mën a dagan, dafay xaraam, ndax ñett yooyu yëpp lislaam daf ko tere. Salaamaaleykum wa rahmatullah.